Salaamaaleykum gars yi, ni waataa leen di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221. Aliou Cissé, gannaaw bi mu publier liste ab joueurs yi nga xamante ne woo nañu leen ci match yi ñuy waajal diggante Sénégal ak Namibie, dal dina jot ay question. Biñ ci gën a intéressé nag moo jëm ci wàllum convocation kii di Bouna Sarr. Moom sa Aliou Cissé dal dinay xam ne li tax mu convoqué ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr, nekk na joueur boo xamante ni mën na évoluer ci li nga xamante ne mooy système mu défense à 4, ndax nee na Bouna Sarr daan na ko gis jamono yi muy nekk foofu la ci Olympique de Marseille, muy joueur boo xam ne daan na évoluer ci li nga xamante ne mooy système défense à 4, te itam nekk na koo xam ne ku am ay qualité la, ba pare tam am na expérience. Nee na Bouna Sarr nekk na joueur boo xam ne koo expérimenté la. Nee na nag lii nag dana nekk loo xamante ne dana waral sax mu mën a yombal li nga xamante ne mooy mu adapté ci système bi, maanaam ci équipe bi. Moom loolu la xamle. Nee na daal kii di Bouna Sarr, qualité yi nga xamante ne am na ko ak expérience bi mu am, lii bokk na si li gën a tax mu woo ko, ndax nee na bu fekkente ne indi na ko, dina nekk koo xam ne dina jàppandi lool ci moom ngir mu war a mën a adapté li nga xamante ne mooy système bi. Moom nag daal dinay leeral tam ci ne moom nekkul koo xam ne dafa mos a daw ci gannaaw ay binationaux, muy joueurs yi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay binationaux, muy doomu Sénégal yi nga xamante ni ñi ci ëpp juddoowuñu fii. Nee na moom ne nekkul loo xamante ni dafa yàgg daw ci loolu. Nee na daal joueurs yi ci biti ak ku mënti doon, maanaam résultat yi nga xamante ni gis nañu ko équipe nationale bu Sénégal di ko def, loolu mooy li nga xamante ni moo leen di bëggloo ngir ñu ñëw jouer ak équipe nationale bu Sénégal, waaye nekkul koo xam ne daal moom day daw ci gannaaw ay binationaux. Nee na loolu amul. Laaj nañ ko tam lu jëm ci wàllu mbirum foot local bi, li tax ba indiwul benn joueur ci li nga xam ne mooy football local bi. Moom nee na amul dara loo xamante ni daf ko téye contre li nga xamante ne mooy football local. Voilà, loolu tamit dal dina ci indi ay leer. Question yi daal xaw na bari, waaye daal li ñu ci gënoon a intéressé mooy kaw Bouna Sarr bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi ko doon laajte lan moo waral ñu convoqué ko. Lii daal la ci indi: nekk na joueur boo xam ne mën a évoluer ci défense à 4, te nekk na koo xam ne am na expérience, nekk na ko am ay qualité. Lu ci bari wax na ko ci li nga xamante ne mooy raison yi tax daal mu convoqué ko, moom kii di Aliou Cissé. Bu ñu xoolee comme absence yi ci bëccëg, doon nañu leen wax Sada Thioub ak Abdallah Sima, waaye Joseph Lopy itam ñëwul. Ñu gis ne tam ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé, yaakaar naa tuddoon nañu ko, moom itam ñëwul. Kon match yi nga xamante ne weesu na, liste bi teewoon ñeenti joueurs yi ñoo ci absenté, mooy Sada Thioub, Abdallah Sima, Joseph Lopy bi nga xamante ni sax moom mën nañu wax ne match bu mujj bi match bu rëy la def ndax titulaire la woon, moom Joseph Lopy ak Moutarou Baldé. Ñoom ñeenti joueurs yi ñoo manqué ci li nga xamante ne mooy liste boobu. Ca Italie am na benn doomu Sénégal bi ñuy wax Mamadou Koulibaly, nekk milieu terrain boo xamante ni ku mën a football la. 22 ans nag la am, 22 at. Moom nag mu ngi évolué ci li nga xamante ne mooy Serie A bi, ci club bi nga xamante ne ni ki ren ji la yëg, ñu koy wax Salernitana. Moom nag moom dañ ko daal di able, Udinese ñoo ko moom daal di koy able ci club bi nga xamante ne mooy Salernitana. Moom ki nga xamante ne mooy Mamadou Coly, nekk milieu terrain boo xamante ni daal ku mën a football la. Moom nag nee na moom nekk na koo xam ne daal dina sawar lool ngir wuyu ci appelu équipe nationale bu Sénégal, maanaam bés bi ñu ko woowee pare na ngir ñëw, ndax nekk na koo xamante ni daal day bëggee li nga xamante ne mooy jouer ak équipe nationale bu Sénégal. Nee na fierté la ngir mu war a jouer ci li nga xamante ni ngir mu war a jouer pour dëkkam. Voilà, moom Mamadou Koulibaly, bu ngeen ko bàyyi xel, di ngeen ko gis ci Série A bi, ci équipe bu yees boobu nga xamante ni ki ren ji la yëg. Nee na nag moom dina continuer def li nga xamante ne mooy liggéeyam ci terrain bi, dina def lu mën ngir wane li nga xamante ne mooy boppam, waaye daal maanaam mbirum équipe nationale bu Sénégal moom nee na mu ngi koy xaar, ndax fierté lay doon ci moom. Mamadou Koulibaly 22 ans la am, marqué gum na sax ñaari bal ci li nga xamante ne mooy saison bi, ci 6 match yi nga xamante ni joué na ko ak club boobu ci li nga xamante ne mooy Série A bu Italie. Diao Baldé Keita wala Keita Baldé foofu la ci Serie A bu Italie ba tey, moom itam tey ji daal dina marqué deuxième biom ak club bi di Cagliari. Xam nga moom bi mu fa demee sax yàggul, mën nañoo wax ne matagul sax weer wala ci lay toll. Moom ñeent ci titularisation la am, maanaam ñeent match daal lañ ko départ loo. Moom kii di Keita Baldé mu marqué ñaari bal, maanaam amagum na deuxième biam ci li nga xamante ne mooy Serie A bu Italie ak club bi di Cagliari. Tey jii dañuy doon joué, moom kii di Keita Baldé moo daal di ubbi caaxi bal boobu nga xamante ni moom moo ko may sax mu am deuxième bi, waaye tam mu yóbbu ko ci benn record boo xamante ni moom kii di Keita Baldé daal dina koy am, ndax jamono yi moo nekk joueur sénégalais bi ëpp lu mu dugal ay bii foofu la ci Serie A bu Italie, ndax marqué na 40 bi, boobu moo nekkoon 40e biam ci Serie A bu Italie. Moom ki nga xamante ne mooy Keita Baldé jiitu na ki nga xamante ne mooy Babacar Xuma bi nga xamante ne moom marqué woon na 39 bi. Babacar Xuma xam ngeen ko, mu nekkoon Fiorentina, gannaaw gi mu jógee fa joué fii nga xamante ne mooy Sassuolo. Moom 39 bi la marqué. Tey ji Keita Baldé dal dina koy dépassé, jamono yi moo nekk meilleur buteur sénégalais foofu la ci Serie A bu Italie ak 40 bi. Nampalys Mendy mi nga xamante ne moom itam bokk na ci liste bi nga xamante ne Aliou Cissé woo na leen. Ñu bari sax ñu ngi kaas ci ne kii di Nampalys Mendy warul ñëw, ndax moom nekkul di jouer ak Leicester City.
Te loolu mooy lu wér, ndax kat gis nañu ne Nampalys Mendy daal depuis saison bi tàmbali ba tey gisuñu ko benn yoon mu joué ak club bi di Leicester City. Waaye nag moom tey jii sax joué na ak li nga xamante ne mooy réserve bu Leicester City. Kon moom jamono yi gannaaw bi nga xamante ne coach bi gëmut ko, muy kii di Brendan Rodgers, joxut ko sansam moom, comme dañ mu ngi ñu ngi koy joué loo ci li nga xamante ne mooy réserve bi, réserve bu Leicester City. Tey jii dañuy doon joué contre Leeds United. Moom ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy dal dinay joué sax ci match boobu 61 minutes. Kon moom gannaaw bi nga xamante ni daal amul li nga xamante ne mooy temps de jeu ak équipe bu Leicester City, mu ngi def li nga xamante ne mooy ay performance am foofu nga xamante ne mooy ci réserve bi, muy réserve bu Leicester City, moom kii di Nampalys Mendy. Cristiano Ronaldo moom nag moom jamono yi day dal di bind ay record rek di dem. Moom gannaaw bi nga xamante ne mën nañu wax ne daal mooy buuru Ligue des Champions, King of Champions League lañ koy wooyee moom Cristiano Ronaldo, ndax xam ngeen ne mooy ki ci ëpp lu mu dugal ay bi, loolu moom yàgg na ba léegi ni kenn mënu ko dab. Waaye nag mu nekk joueur boo xamante ni tam moo ëpp ay match yu mu ci joué. Leneen li nga xamante ni moom kayiti xibaar yi fësal nañu ko tey ji mooy Cristiano Ronaldo daal dina marqué contre 37 clubs, 37 différents clubs ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. 36 club yu wuute Cristiano Ronaldo daal dinay marqué contre ñoom, maanaam daal dinay marqué lu toll ci 137 bi ci diggante 37 club. Bu ñu xoolee nag 37 club yooyu nga xamante ne Cristiano Ronaldo marqué na contre ñoom ci Ligue des Champions nag la ñu wax benn compétition boobu, Juventus moo ci gën a loru. Juventus moom Cristiano Ronaldo daal dina marqué 10 bal contre ñoom. Club bi ëpp lu mu dugal ay bi ci Ligue des Champions mooy Juventus, 10 bi la leen dal di jam. Topp ci ñi nga xam ne ñooy def Bayern Munich ak Ajax, kenn ku nekk ci ñoom Cristiano Ronaldo dal dinay dugal lu toll ci 9 bi. Atlético de Madrid soog ci topp. Lu toll ci 37 club la, xëy na buñ ko bëggee lim dina gudd lool, waaye daal Juventus moo ci jiitu ak 10 bal, Bayern, Ajax topp ci ku nekk 9, Atlético de Madrid ak Borussia Dortmund ak Schalke 04 ñëw ku nekk am 7. Ki nga xamante ni nag mooy Van de Beek, Van de Beek bi nga xamante ni moom ancien joueur Ajax la, xam ngeen ko at yi la ci ginnaaw bi Ajax di toj li nga xamante ni mooy Europe. Moom Van de Beek bi bokkoon na ci jamono yi, gis ngeen ne mu ngi Manchester United, waaye gis ngeen ne diggante daaw ba ren daanaka kenn gisul ko ndax amul temps de jeu, moom duy jouer moom kii di Van de Beek, donte ne danay bokk nag ci li nga xamante ne mooy feuille de match bi li ëpp ci match yi, waaye daal temps de jeu am daal wàññeeku na lool lool. Moom nag gëmoon na ne maanaam des foofu la ca Manchester United mooy li ko gënal, loolu la waxoon. Waaye daal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi moom ndaw bi pare na ngir takk ay bagaasam dem ci seeti beneen club ci mois de janvier bi nga xamante ne mu ngi ci suñ kanam, maanaam lii di transfert yi di ñëw di janvier bi bu ubbeekoo, Van de Beek pare na ngir bàyyi li nga xamante ne mooy Manchester United dem uti beneen club, ndax ku ne xam na ne am na compétition yu nekk suñ kanam, rawatina bii di coupe du monde bi nga xamante ne mu ngi ñëw niki déwén. Li waral na ba joueur yu bëree bëri dinañu changer club gannaaw bi nga xam ne dañoo manqué temps de jeu. Moom Van de Beek bile mooy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi dogu na ci ne mois de janvier bile bu fekkente ne dara changé wul ci diggante bi dina li dal di changer club dem feneen bàyyi Manchester United. Titulaire